Imbécile bi. Ba ñu taalee sama kër, gars yi bu ñu defee interaction dem ci moom pour wax ko ne ko pour mu yónnee police Kaolack bi muy dem di xool sama kër, lan la leen wax? Xalaatuma ko. Mollah Morgun nga xam ne daf may saaga ndey, lu nekk la may wax. Je vais jamais envoyer la police kaolackoise pour veiller à la sécurité de sa famille. Loolu la leen Antoine ñàkk jom tontu. Yéen vous pensez que ñun dañ toog nii rek? Ñun dañuy wax ak ñu nekk ci kaw, ñu nekk ci kaw gouvernement bi. Bu ñu ñëwee di ma jéem a peeg, di ma jéem a bégal pour ma ñëw au moins ma bañ a ba attaqué. Dañoo dem wax Antoine ñàkk jom ne ko demal nga yónnee la police kaolackoise ñuy dem di vérifier kër ñoom Mollah Morgun, di fa def ay round up, di fa wërale oto bi di ko xool. Antoine ñàkk jom def na leen Mollah Morgun ngeen di wax, ñu ne ko waaw, mu ne ak lu ma fi saaga ndey ak lu ma fi waxal lu ñaaw, man xalaatuma ko. Mais autorité moom moo ko wax. Def nañ ko benn yoon, benn yoon lañ ko def Kaolack. Ñu jël oto police Kaolack bi mu wër sama kër. Buñ ko lakkee ba pare noonu, mu wër sama kër, wër wër wër, taxawaalu ba mu neex ko. Ñu jël benn policier teg ko ci bopp koñ bi, mu sol civil, te waa koñ bi xamuñu ko. Ay côté 7 heures, 8 heures la dem ñibbi. Donc on connaît très bien ce qui se passe dans ce pays. On a fait chambouler le système ba ñoom ñu dem di changer ay renseignements généraux. Je le dis haut et fort devant Antoine Niakh Diom, devant Macky Sall, que Napel, Frédéric Napel a été un de mes renseignements. Lu bëri li nekk ci biir nga xam ni yàgg naa leen ko wax, lii xew ci biir bureau Maham Diallo, ma génn raconter leen lépp, information yooyu yëpp, audio yi maa ngi ko yor. C'est Napel qui m'a donné les informations. Ousmane Sonko wax leen wax ju garaaw bu ngeen xamul. Ba mu ñëwee gis Napel maintes fois ci bureau anto kii nga xam ne moom mooy Maham Diallo, moom ci boppam dafa foog ni moom Napel renseignement généraux la, tandis que déedéet. Moo tax ma génneel leen carte fii. Da ngeen di déglu nag, bu leen nekk Sénégal di tëñëx tëñëxi rek, lépp mafia la. Man ni dama nekk ci système bi di am di leen jox code par code, code par code. Da ngeen may déglu ndànk, attentivement. Loo leen xamul laajte leen, bu leen attaqué, bu leen topp ñële. Mollah newul di waxantu rek. Da ngeen may laaj ne ah Mollah, lan moo tax lii? Ma ne leen lii moom ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, bu muy dem bureau, saa yu demee bureau Maham Diallo fekk fa Napel, Frédéric Napel. Lu mu fa Ousmane Sonko wax, Napel wax ma ko. Luñ fa bind, Napel wax ma ko. May ñëw di leen wax li nekk ci biir bureau ba. Kan moo leen génneel enquête yi nga xam bu ñu defee lépp, bu ñu leen woowee enquête leen ñoom ñëpp, Ousmane Sonko ñëpp, kan moo génn kayit bi, rapport définitif bi nga xam ne moom lañ yóbbu ku tribunal bi pour ñu juger Ousmane Sonko chambre criminelle? Kan moo ko génne? Nu mu ko génnee? Rapport définitif maa leen ko tegal ci internet bi, ngeen ne ko jaxaran gis ko di ko lire. Rapport définitif, maanaam bu ñu defee enquête bi yëpp ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, tout, kan moo ko génne? Man maa ko génne, maa ko affiché fii, ngeen koy lire yéen ñëpp. Ñëpp naan ma jox ma rapport bu ma séddale ko Sénégal yëpp. Ku ma ko jox? Xanaa damay imaginer, damay luxus. Ku ma ko jox? Te rapport boobu noonu Maham Diallo moo ko am ak ki nga xam ni moom mooy le procureur Hamadi Diouf. Ordinateur bi lañ ko loqotee, ci biir ordinateur Maham lañ loqotee loolu, ne ma ko jabax, ma téye ko. Léegi Ousmane Sonko wax ni ki muy gis ci bureau bi te moom xamul kan la, ñu xamal ko ni ko Napel la, renseignement généraux. Lu renseignement généraux moo tax ma indil leen carte bi. Napel garde corps Maham Diallo la. Loolu moo tax Macky Sall doon ko fekk ci biir bureau boobu. Ay renseignements généraux duñ toog ci bureau boobu. Li ñuy enquête yépp daf fay fekk Napel. Mu dem ba Macky, Ousmane Sonko bopp la mu xàmmee Napel. Mais kii Frédéric mi lu muy def fii? Ba mu laajte lañ ko wax renseignement généraux.
Mais du renseignement généraux, garde corps moo tax ma indil leen carte bi. Garde corps Maham Diallo la, te Maham Diallo dina ko rendre compte. Affaire bi du xeex man ak yéen de, du ay wax man ak yéen de. Affaire bi ci kaw laay xeex. Carte bi ma génne noonu, Maham dina ko gis. Ñoom ñëpp renseignement généraux yaa ngi fees dell si sama live yi. Saa du ma tëdd te duñ liir lu may bind. Déedéet. Ñu ñëw xool, gis nañ photo bi, dinañ ko yóbbu. Dinañ ko yóbbu ci Maham. Napel garde corps la. Ma wax, da ngeen bëgg ma wax leen lan moo xew ci biir bureau doyen des juges, Napel ak Babacar Touré Kewoulo yi nga xam ne avocat yi si boppam sax amuñu renseignement yooyu, parce que nee na mënuñu ko jot. Da ngeen ko bëgg a xam wala ma wax leen ko? Babacar Touré Kewoulo, buñ ko indee, ay preuves yu irréfutable la teg ci table bi. Moo tax ñu woolu Napel. Est-ce que xam ngeen ni Babacar Touré Kewoulo teg na sax rapport de la gendarmerie ci table bi? Avocat mi nee nañ leen teg na ay këyit yu doy waar, mais ba léegi waxuñu leen ko. Est-ce que xam ngeen ni ci table bi, te wax naa ceeg Napel, dafa teg, avant ñoo woo Napel, dafa indi li nga xam ne mooy rapport de la gendarmerie, teg ko fa, jox leen ko, jox leen këyit yépp, jox leen audio, tout, wax leen ni Napel mais du commissaire. Napel a été radié depuis. Napel même ci biir police bi bandi salte la woon, comme ni muy liggéey ak man, da doon sàcc ay documents di ko génne. Napel a été radié de la police. Il a été radié de la police parce que sale boulot yi mu doon ba dañ ko ci tëjaale, tëj nañ ko ci. Moom Napel a croupi en prison. Oui, il a croupi en prison et il m'a raconté moom jaar-jaar bu mu nekkee ci kaso bi, moom Napel. Et j'ai les audios, ils sont là. Déggoo lu ma la wax? Amul informateur bu may waxal te du ma enregistré, parce que li nga may information yi nga may jox day bëri ba nga xam ne mënu ma ko capter. Dama naan la dama koy enregistré. J'ai les informations de Napel, j'ai les audios de Napel bu ñuy waxtaan man ak moom. J'ai tout enregistré, mi ngi fii, portable bii, portable xënt bi moo yor lépp. Tout de Napel. Li ma ko wax moom mooy Napel, mu ne ma waaw, ma ne ko parce que moom nee na bu Babacar Touré tegee document yëpp, police bi dafa paniqué. Exactement, il a été radié en 2014 ndax ay affaire faux usage de faux bi daf sàcc ay documents jox ñi jaay, da koy sax jaay. Donc pour bañ a perdre fil bi, Babacar Touré bu mu joxee information yi taxaw yu solide yu irréfutable, ci la police bi paniqué, ñu woo Napel pour Napel ñëw. Ci la Napel ñëwee, ñu laaj ko lan la toppee Babacar Touré Kewoulo, lan lañ ko njëkk a toppee. Mu ne da ko outrage à agent. Babacar Touré ne ko mais yow, tu n'es plus agent de la police. Outrage, déglu leen baax de, inculpation, chef d'inculpation yi, outrage à agent dañ ko dindi. Babacar Touré bu mu ñëwee, dem leen xool avocat wu Babacar Touré Kewoulo bu ñu génnee dañ ne outrage à agent génne nañ ko, parce que Babacar Touré face à face daf ne ko tu n'es plus agent, tu as été radié depuis 2014, tu n'es plus agent de la police. Donc outrage à agent, c'est faux. Ci saase gars yi jóg bu ko defaral carte. Moo tax carte bi ma leen won garde corps, wonu ma leen carte police, parce que moom dañ ko dàq ci police bi. Donc outrage à agent boobu n'existe pas parce que ça, il n'est plus agent de la police. Ñu teggi loolu mu naaw. Babacar Touré na ko tu n'es plus agent. Outrage à agent da nga koy wax ko ku nekk policier wala ku nekk gendarme, tu n'es ni agent, tu es juste garde du corps de Maham Diallo. Ñu teggi. Diffusion de fausses nouvelles. Lan mooy diffusion de fausses nouvelles bi? Est-ce que xam ngeen ko? Daf ne moom moo taxaw, moom mu taxaw ne Babacar daf ko wax ne moom jot nañ ko tëj ci kaso bi. Et pourtant audio yaa ngi fi. Moo tax mu ne ko da ngay teggi. Wax naa ko sama dernier audio, nee naa ko Napel, dama bugg nga retirer sa plainte, ñu jàll ci leneen. Mais si tu appelles à la guerre, Exactement, il reste juste trois chefs d'inculpation parmi les huit. Ça, fii laa toog di liggéey ak moom ci loolu. Trois chefs de huit, cinq chefs d'inculpation avant ñoo woon appel ak dossier yu Babacar Touré teg ci table bi yépp ba teg rapport de la gendarmerie bi. Ñu woon appel, muy teggi Babacar Touré di ko teggi, di ko teggi ba léegi. Moo tax man bëgguma yegg ci audio yooyu. Nappel laa wax, mi ngi may dégg. Dama ne loo ci bax ma ngeer ko. Je te dis de retirer cette plainte où tu auras tous les audios mafia yi nga def yëpp, li nga wax tout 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 tout, dinaa ko teg fii si Sénégalais yëpp ñuy déglu audio par audio. Kon comme ni ñu reyee Mancabou, rey fi Didier Badji, tëj la ci kaso yi, noonu lañ lay reyee yow et tu vas le récupérer. Ñoom dinañ la rey yow, tu vas récupérer cette plainte. Lan moo tax ñu téye foofu ba léegi Babacar Touré Kewoulo di ko golool? Il y avait diffusion de fausses nouvelles, faux usage de faux, diffamation, injure publique, usurpation, dénonciation calomnieuse. Il y avait huit chefs d'inculpation. Mais après les preuves de Babacar Touré Kewoulo ak menaces yi may def moom Nappel, trois moo ci des: diffamation moo ci def, dénonciation et diffusion de fausses nouvelles, diffamation, dénonciation et diffusion de fausses nouvelles, loolu moo ci des. Léegi yeneen yi fan la seey? Lan moo tax mu seey? Parce que Nappel n'est plus agent. Lan moo fi lii moo fi des? Ñett yi lañ ko toppee te ñi ngi xaar, ñi ngi ko téye noonu di xaar. Moom mooy diffamation, dénonciation, nga dénoncer kenn, et diffusion de fausses informations. Te lii lépp benn bi la. Li mu wax ne Nappel dañ ko tëj, yorul këyit bu muy génne ne Nappel, te c'est vrai, Nappel dañ ko tëj. Nappel dugg na kaso, Nappel dugg na kaso ci faux yu muy def nii, yu mu yàgg a sàcc ay documents di teg. Pour l'instant nag soreeguma ak moom. Lu ma koy mun a xamal mooy na retirer plainte am wala ñu dem à guerre comme à la guerre. Les autorités vont nous regarder ñëpp, ñu guerre ko ba mu jeex tàkk, man ak yow, pour muy clair. Loolu moo tax ñu supprimer ay outrage à agent, supprimer yooyu yëpp, parce que luñ ko toppee mooy Babacar a dit qu'il était dans une autre affaire en prison. Nee na loolu amul et c'est faux. Loolu moo tax léegi mënuñu bàyyi sax ay avocat wu Babacar mu ñëw ñu gis pour mu gis Babacar Touré Kewoulo, mënatu leen teg bët. Réew mi lépp mafia la, réew mi dil la, mafia, réew bandi la, bandi, réew agresseur la, réew mafia dëgg moo nekk Sénégal. Ku xamul nag xamoo, ku yem ci suuf toogal ci suuf rek. Lu ñuy liggéey ci kaw ak dil yi nekk ci kaw, mafia bi, guerre bu nekk ci kaw, bu ma ñëwee waxal leen, toog leen rek déglu. Ku xamul ne ah man moo laa de comprendre ma lii, nan nga defee nii, lan na nanga, man je t'explique parce que man je suis ouvert. Ku ma woo ci suuf sax laaj ma, ma wax la. Soxoruma, mettiwuma, bonuma, dama nekk ci sama guerre. Ku xamul ne ma ah mais lii lan, wallahi ma laayee la biir, parce que loolu moo tax may live di laayee biir doomu aadama yi, di partager ak ñoom li ma xam, di partager ak ñoom li ma xam. Bërki démb am na benn waay, fa laay tëjee sax parce que Nappel laay waxal rek. Nappel, retirer plainte bi, ñu jàll ci leneen, pare naa ci. Bërki démb am na benn waay, xam nga autorité yi dofuñu, dina jàppuñu. Barki Seydina Mohamed, man ñi nit yi ma xamul ñoo ma yàpp di ma wax lu leen neex, mais garaawut, ñoo bokk benn famille, dañuy réeroo des fois, c'est normal, parce que fu may déggee information yi, fu may kajjee di def du sale pour jéem a détourner yenn affaires yi wala contourner yenn affaires yi, ñu ko xamul mun nañ ma juger lu leen neex. Mais man dama toog xam ni damay guerre ak ay doome xaram, damay guerre ak ay gars yoo xam ni dañuy pare, dañuy rey ay nit, di daggate ay nit, di suul ay nit, di sànni ay nit géej, di lakk ay nit. Moo tax may def doucement, Calmement. Ak lépp lu ma mën a dégg rek, may def doucement, calmement, intelligemment. Benn waay daf may faral di woo, jege lool njiitu réew mi, soxnaam ak i njabootam. Saa su ne daf may woo. Benn jëwriñ bu ma xam moo ma booleeg moom, parce que moom dafa dem ci moom di ko metti lu ci man ni ma taxawee ci njiiti réew mi ak njabootam. Mu dem ci sama jëwriñ boobu wax ko ko, sama jëwriñ woo ma dugal ko, ñu waxtaan, bokk sëñ bi, bokk lépp. Mu def ko nag yoonu tool di ma woo saa su ne. Ma dem ba xam ni ay renseignement nee nañ ma, est-ce que xam nga ni waa ji saa yu leen di waxtaan daf lay enregistrer di ko yóbbu ci autorité yi, di leen ko tegal, di leen won ni moom xam na Mollah, Mollah doomu ndayam la, mun na leen ñaanal ñoom, mun na leen ñaanal ci man pour bu ma attaqué ñooñu. Est-ce que xam ngeen loolu? Kooku di ci lekk xaalis. Kooku di ma woo di ma ñëw, ay Mollah ñuy waxtaan nii nekk ay gars léegi ci biir waxtaan. Mooy ah Mollah, man lu ma neex ci yow mooy bu ma la ñaanee danga may may. Nit sax boo koy song bu ma la ñaanee sax danga may may. Loolu moo tax mun yooyu yëpp da koy enregistré. Man xam nga man rek dama cool rek, dama wëy wëy waaw loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Mais loolu lay jël yóbbu ko di ko tegal autorité yi au plus haut sommet de l'état, di leen ko tegal, di leen xool leen Mollah bi ngeen jàppee noo xóor dëmm sama gaayen la. Des fois daf lay bëgg a saaga ndey sax, man maa koy ñaan. Gis nga wax na ko dégg xam nga nee naa ko fii saa yu ma la ñaanee rek boo bëggee kii da ngay bàyyi noonu, di ko tegal ñooñu, ñooñu di déglu, mu ciy lekk xaalis. Bërki démb ba mu ñëwee woo ma, woo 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 insisté junni yoon, ma ne waa mais kii mbaa jàmm, mu envoyé ma audio ne ma Mollah waaye gars yi mbaa jàmm la, man dama bëggoon xam rek parce que dañ maa jox benn information fii, xaw ma nu mu demee. Ma rappelé ko ko waaw, mu ne ma wuy gars yi de dañoo xam ni yow sa doomu nday, sama doomu nday nga, léegi ñëpp dañ ma identifié wu ci yow, léegi gars yi dañ fa xam naa dañ ma doon tooñ rek, nee nañ ma dañ laa agressé. Ma ne ko fu ñu ma agressé? Fii ci Canada. Kan moo may agressé? Lu ma def bañ may agressé? Ku ma ñemee agressé? Mu ne ah non, xam naa ni gars yi dañ ma doon jéem a làmbaat rek parce que xam nañ ni sa doomu ndey laa léegi. Fekk man comprendre naa ni loolu du taxu ko jóg. Dafa bëggoon amaat ay audio rek yu mu yóbbu ci am keneen ku mu ko jaay. Mu may gëmloo ni dama insister yëpp dama ko def parce que sama gars yi maanaam état bi dañ may yëgal ni dañ laa agressé. Munuma nalaw na guddi gi yëpp munuma nalaw. Moo tax ma doon xaar pour jot la, mooy insister pour jot la pour xam ba loolu dëgg la wala du dëgg. Ma ne ko ku may agressé? Ku may dàq fii ba may agressé? Lu kan moo am fitu du ma agressé? Est-ce que xool nga ma man? Yow ba jox ko ay audio wax ko ko. Audio yaa ngi fii sax. Daan tegal audio ngeen sama audio yi ngeen dégg. Ma ne ko ku may agressé fii? Kan? Ah dem leen nalaw yi, ku may agressé? Kan moo am fitu du ma agressé? Daf ma woo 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 ba sonn. Mais man nangu naa nit sax xiif bëgg loo lekk dem gis autorité yi moo laa lii moo laa lee moo laa lee, mais doucement. Man soxla lu ma leen dara, mais boo leen xiifee bëgg a lekk tamit bu leen ëppal, parce que man damay guerre. Boo leen gëmlooyee nit ne man yéen a ma ñaan pour ma bàyyi, suba ma saaga ko ndeyan, parce que du ma bàyyi.
Waaw sama waa ji, ñaan naa la mbaa lépp jàmm, naka tey? Ça va bien, alhamdulilah, macha Allah. Naka waar? Waaw, naka waar? Man mi yow est-ce que juumut? Man dama liggéey woon de, sànq laa wàcc, bu ma wàccee sax def naa live. Agressé fii daa juum de, moo laa Morgan de, gisuma sax ku may agressé. Maa ngi lay ziar. Bu ma woo dama liggéey woon, bu ma ñëwee damaa ñëw rek di def benn live, léegi laa pare, dama guddee quoi. Bu mooy kii sax 18h50, ma xool 18, non non non, fekk waaw boobu yegg see guma, parce que 19 heures laa fi yegg si doon def live 19 heures, dama liggéey woon quoi. Agressé, ah man de gisuma ko ma fi agressé, gisuma ko ku ma ne duul sax daje guma ak moom, barke alxuraan, barke xaadimal Moustapha. Bu fekkee ne mos naa daje kenn rek ne ma duul rek, waxuma la agressé de, ne ma duul rek, yàlla yàlla bu ma gisante ak Serigne Touba yomal xiyam, dañuy kàcc de. Waaw sama waa ji.
Fekk
Wala ñu lay wax keneen, wala ñu lay wax keneen. Ah, man de dajeeguma nit nag, nit bu ma nee duur wala fessier du man de, wala kooku day jaawale. Ah, dégg guma ko ñu agressé fii de, dégg guma ko de. Man de agressé kenn agressé guma de, dégg dëgg nag.
Parce que gars yi, man Macky Sall yabu ma, xam na ni man ci guerre bu metti laa nekk ak moom. Ay doomu aadama nag dañuy ñëw jege ma, di ma déglu, di ñaanal ñeneen, di enregistrer, di yóbbu pour wut lu ñu lekk. Parce que dem ci état bi ne mag Mollah Morgun xam naa ko, du caaxaan de, du lu ndaw de. Mollah Morgun ci kanamu nit yi la nekk dof nii rek, ah nii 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 mooy Sénégal yi ko xamul la nekk dof seen kanam quoi, yor ay sikkimam kutu kutu xi ñu jàppee ko dof, wala ñu jàppee ko benn waaye bu déréglé wu, bopp bi naaw, muy cëppi cëppi, xamul fu muy teg tànkam. Loolu Sénégalais yii nga xam damaa ñëw toog ak ñoom jaay leen Baay Faal, ñoo ma jàppee loolu. Mais état bi ci boppam boo nee Mollah Morgun dañuy jóg toogaat, boo nee Mollah Morgun dañuy xulli seen bët, parce que xam nañ ni du ma leen fenal, te lu ma leen wax dëgg la, te li may wax moo leen jaaxal fu ma koy jëlee. Bokk naa ñi tax, bokk naa ci ñi jàpp ni, bokk naa ci ñi jàpp ni Fulbert Sambou daf ma doon informé. Bokk naa ci ñi jàpp ni Didier Badji daf ma doon informé. Bokk naa ci ñi jàpp ni François Mancabou daf ma doon informé. Boobu nappe la ngi seen wet te xamuñu ni moom moo may informé. Bokk na ci ñi may bokk na ci ñi may bokk na ci ñi may informé. Mais nit yi ñoo ma jàppee ab dof daal, doo benn waay bu toog bu déréglé wu, boo xam day ñëw rek am ay intention rek, xaaral ma dem yàq ji Sonko, xaaral ma dem yàq ji kii, xaaral ma dem. Xamuñu fekk, xamuñu fan laa nekk, xamuñu réunion yu ma nekk ca kaw, xamuñu lu may liggéey. Te wax naa leen ko, ne leen dem leen laaj Yérim Seck, waxtaan nañ de man ak moom, on se connaît trop bien. Après ma ne dem leen laaj Yérim Seck, bind na livre am wax ne Ousmane Sonko lañ jàpp ca corniche ba muy tëddee Gambien bi. Ba mu ñëwee dugg si man comme ponkal yu ngay gis ci état bi yëpp dañuy teg ak man de, dañuy reyante seen biir nag. Ma toog def teg, ma ne ko Yérim, mu ne ma waaw, ma ne ko da ngay yor preuve yuy wane ni Ousmane Sonko la ñu bett corniche muy tëddee ki nga xam ni moom mooy Gambien bi. Mu ne ma si moo laa yor naa ko, yor naa ko, lépp yor naa ko, yor naa. Gis nga police bi bu ñu ñëwee foofu noonu, bu ñu leen bettee, laaj nañ Ousmane Sonko carte d'identité am, laaj nañ Gambien bi carte d'identité am, photocopier nañ ko, loolu yëpp photocopier nañ ko, document yëpp photocopier nañ ko, document yooyu yëpp, procès verbal bi yëpp yor naa ko. Ma ne ko jox ma ko, jox ma ko Yérim. Mu ne waaw naa la ko jox moo laa. Ma topp ko ci un mois joxuma ko. Ma ne ko Yérim, mu ne ma waaw. Ma ne ko nu mujj ci tey, nu mujj ci tey ngay taxaw di sosal nit te yoroo preuve, amoo benn preuve buy wane ni Ousmane Sonko lañ jàpp. Xam nga bu baax kuñ jàpp Macky Sall la moom, xam nga ko bu baax. Yooyu rafetut. Na mujj ci tey nga koy jàpp di ko waxal Ousmane Sonko. Te boobu ba léegi man ak moom ñu wax ci ba ci la bàyyee di wax loolu. Ku ko laaj tele bu mu dem nga laaj ko, mu ne loolu moom du ma ci tontu. Kenn mënul fexe livre bi loolu moo ci chapitre bu mu dul tontu mukk. C'est fini. Kan moo def loolu? Turu li Yérim Seck laa wax de. Kan moo def loolu? Kan moo def loolu? Coow lu ñaaw la yi nga xam Yérim Seck mi ngi ko doon waxal ki bàyyi na ko. Xëy na bu ñu amuloon confrontation man ak moom ba yegg foofu ci loolu di yoru preuve boobu, yoru ci dara dara dara, dafa wax nii rek, génnewu ci dara, ma topp ko ci. Am na leen yoo xam ne wax nañ sax intéressé wul, et cetera et cetera. Mais dañuy dem ba nga xam ne moom ma téye ko ci loxo ba mu xam ne yoru preuve, parce que man dama lay teg choc. Autorité ñëpp laa waxal fii, ñëpp ñëpp, tout le monde damay déglu lépp, day déglu di teg, di jël di teg, di biir di teg, parce que dama dem ba nekk ci biir di déglu di xam. Te ba pare ñoom ñëpp xam nañ ni man Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko ma yónni, te Ousmane Sonko mosuma wax ak moom, mais dañu mel ni ñoom dañoo xam ni Ousmane Sonko ma yónni. Des fois ma ñëw reetaan ak ñoom comme ñu far ak ñoom. Des fois ma ñëw reetaan te ñooñu man Yérim Seck musuñu wax, même bu may bind ci livre musuñu wax de. Xam nga kañ lañ wax? Est-ce que xam ngeen kañ lañ wax man ak moom? Bi ma defee photo bi, bu ma defee photo bi ci la ñëw di wax ak man.
Donc moo tax man leen gis ngeen photo boobu. Photo boobu ci jàpp naa ci mbóot yëpp laa jàpp, mbóotu nguur gi yëpp laa jàpp, mbóot yëpp laa tëj, janaxu bajo yi, kañe yi, ñëpp laa jàpp ci photo boobu. Noonu vrai noonu Ousmane Sonko yi ñëpp laa jàpp. Mais boobu yéen a ngi coow ci kaw, fekk maa ngi piégé ci suuf. Amazon sànni sama Amazon, ñu ngeen di yuuxu ci kaw, moo laa non dañ ko jënd, non dañ ko kii, ba may kepp gars yi ubbi buntu baax, ñuy daw di ñëw, furux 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 furux, may xàmmee noonu yi. Wax naa leen ba ci journaliste bi nekk Walfadjri sax contacté na ma moom ci saase, ñu yónni ko fépp mu ñëw bëgg ma bëgg a yaat ñëw toog. 100% Ousmane Macky Sall la. Donc dama dóor ponkal yi nekk ci kaw yëpp ñëw ne ah am nañ élément bi yaatal enregistré di jël di teg di jël di teg di jël di teg, xammee ñëpp, xammee ah kon kii noonu Ousmane Sonko la day wax ci kaw, ah kii nangam nangam. Noonu laa def ba jàpp les journalistes de Walfadjri kii toog ci plateau yi suba ngoon doo kooku ci la bokk, mi ngi appel mi ngi fii tout la message yeeg di def tout pour duggante ma, ñoom ñëpp laa jël, tout le monde à part laa leen dóor, ñoom ñëpp naaw ñëw. Les vrais ennemis, les vrais ennemis. Aliou Sow, te loolu waxoon naa ko fi, dégg Aliou Sow ne non non jéemu ko de, dem leen laaj ko ko, dem leen laaj ko Aliou Sow. Nappel maa ngi ñëw de, boo bëggul ñu atteñ jëlal jël leen Babacar Touré Kewoulo ngeen tëj ko, dégg nga yee après on verra. Moom Aliou Sow moom xam na, boo leen ko laajee xam na, n'est-ce pas? Man benn objectif laa am te nëbbuma ko kenn, mooy Ousmane Sonko day dem ci élection yi te day jël nguur gi incha allah. Et pourtant Nappel Babacar Touré bu mu tegee tout sur la table ba teg enquête de la gendarmerie sur cette affaire, il a posé tout sur la table. Nappel a avoué qu'il n'est pas policier. Loolu moo tax ñu dindi chef d'inculpation boobu di outrage à agent. Babacar Touré dafa toroxal Nappel, xool ko bët ak bët, ne ko tu n'es pas agent. Nappel a affirmé qu'il n'est pas agent à la police, mais juste un bodyguard de Maham Diallo. Loolu moo tax ñu dindi ko. Nappel moo taxaw wax ni waaw dëggal duma policier, moo tax ma leen le faux policier. Te loolu Babacar Touré moo taxaw ak Nappel face to face wax ko ko, Nappel nangu ko, Nappel nangu ko, du policier. Il a été radié, c'est un mafia bandit. Léegi nag instant yi ñi ngi teg Babacar, moo tax ma def li génne, am lu ma génne pour am lu ma wone. Loolu nag tout tànk yeeg xale yu ndaw yeeg bojo bojo gi moom mun nañ ko bañ a xam, wala affaire Macky Sall yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw rek non yi yomb na mun nañ ko defar, waaye non yomb ñooñu moom waa Macky Sall dof yi la. Mais man sama mariage man ak autorité yi la, du ma moroomu bojo bojo gi sew gi cagu ci sew si de, déedéet. Man sama mariage man ak autorité la, damay dóor te guddi balaa maa tëdd boo deful ndànk ñu woo ma, wala buñ ma woo nañ ma woo suba, ñaar wala ñett nañ ma woo ci waaye même moo laa lu xew mbaa jàmm la moo laa non dal moo laa nangam. Dégg na damay tëj dem. Pourquoi on l'accuse de diffamation alors? Diffamation bi moom laa leen wax, moom mooy li mu wax ne Nappel dañ ko tëj, et c'est vrai dañ ko tëj, dañ ko tëj. Nappel m'a dit que moom ci boppam, parce que bu may joxe renseignement man da man doo ma joxe noonu renseignement, damay am sa lépp tout. Père m'a beaucoup branché. Te boo déggee sax ci biir wax, même père wax nañ ba mu ne Frédéric, ñoom Frédéric, père wax nañ ba mu wax ñoom Frédéric, il m'a beaucoup mis dans le système, il m'a trop branché dans le système ba dama dem ba ëpp ko fa.
Waxoon naa ko fii, ma ne ko danga maa dugal ma sar dem au fin fond des choses, bàyyi la ci buntu bi. Maa raw janaxu bajo ci kër, danga may dugal ci buntu bi ma yegg au fond. Doucement rek gars yi, maa ngi ñëw incha Allah. Jàpp leen ni boo leen yaakaaree ni da ngeen perte soldat, da ngeen am benn waay boo xam ne day yëkkati Sonko di ko yóbbu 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 ne war a waddal ko. Billaahi, chambre criminelle u Macky Sall bii du saf tous. Lépp dinaa leen ko tegal, lépp dinaa leen ko won, di ngeen gis lépp. Dinaa leen indil kayit yu ñuy nar a yóbbu pour sànq Ousmane Sonko lépp. Dinaa leen won vidéo bi, wax leen vidéo bi nan la, lépp, montage bi tout, ñan ñoo ko yor lépp. Yére bu mu sol dinaa leen ko wax. Lu ma leen wax leer na de, yàggul de. Suba lay commencé, suba. Tey waru woon am, suba. Suba lay commencé. Suba ma wax leen lépp ba pare di leen wax yére bu mu sol ci seen vidéo boobu ñuy wax, dàll yu mu sol ci vidéo bu ñuy wax, nan la demee ci vidéo bu ñuy wax, fu ñu mujjee ci vidéo bi, dinaa leen wax lépp. Ngeen dem taxaw jaxarat. Bu fekkee doo leen seetaan loolu, boo leen ñëwee saaga leen ma ndey, boo leen fekk.